Ku weddi seetal Ahmadul Makiyu bam laata donn Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sàndarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan julli googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak ku méngoo moom ak xadimam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dikkaat ak yéen ci mbégte màggal gi, di sof fañ yemoon démb, te mooy diggante Serigne Touba ak atum jay sasin, te mooy atum 1313 nga xam ne ci la sëñ bi dem ci géej gi. Démb waxoon nañ leen jay sasin 1313 mooy at mi sëñ bi feeñal liggéey bi. Waxoon nañ leen mooy at mi nga xam ne ci la sëñ bi tuub nag dëgg dëgg tuub. Ilayka tubtu bittibaail Mustafa sanata jay sasin fa jut li bi shafa fa jut li bi shifa xat tubtu ama jay sasin min kulli ma xadamtuhu min laxaa muammima. Waxoon nañ leen loolu, waaye ñoo ngi yemoon nag ci jay sasin nag day at moo xam ne dafa ubbi paas ci dunduk sëriñ bi, dafa ubbi paas bees ci dunduk Sëriñ Tuubaa, nga xam ne day mel ne li Sëriñ Tuubaa jotoon a bind sax ci jiitu jay sasin da koo far. Wamhu kullama katabtuhu xablu ama jay sasin wa habli tajdidahu min baksasin. Nga xam ne nuqatatu bidaaya la, point de départ la. Foofa dunduk sëñ bi wax naa ne dafa am ay rupture, waaye jay sasin daf ci am rupture bu am solo. Jay sasin 1313, at moomu ci la atu tumuranke yi, ci la atu exil yi tàmbalee, nga xam ne 10 at la. Ñun ñooy wax sëñ bi def na ci géej gi ci tumuranke 7 at ak nangam, waaye sëñ moom tumuranke géej gi da koo jàppee 10 at. Moo tàmbalee jay sasin 1313 ba ci baksasin 1322. Moo tax sax sëñ Tuubaa wax ne li mu taalif tàmbalee ko jay sasin 1313 ba ci 1322 mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Xaside géej gi sax boo koy wax mi ngi tàmbalee ci li sëñ bi bind ci tam xaritu jay sasin la tàmbalee ci atum jay sasin ba ci mujjantalu jaksasin. Gis nga sax sëñ bi nee na fan wi ma chihta inda xiraati xasidati min xasaidi tajid insha Allah in kaana mimma qultuhu baxda xuruji min Jolof aw qultuhu tilka sanati xabla al xuruj wa amma ma xablaha fala. Mu ne fasal yéeneel la soob booy jàng ak xasida ci sama xasida yi, la nga ci fas, la nga ci yéene, da nga ko am insha Allah. Bu fekkee nag bokk na ci li nga xam ne wax naa ko ginnaaw ba ma jugee Jolof, wala ma wax ko ci at moomu lu njëkk may génn. At moomu sëñ bi tudd nag lu njëkk may génn mooy jay sasin 1313. Kon sëñ Tuubaa li mu ñu digal mooy ku ci jàng xasida na nga fas, na nga yéene loo soob, loo yéene da nga ko ci am. Léegi nag dañoo siiwal ne kuy jàng xasida doo fas de. Waaw, sëñ bi fasal na la, waaye loolu am na de. Sëñ Tuubaa fasal nañu de, waaye sëñ Tuubaa bi ñu fasal moo ñuy waxit ne fan wi ma chiixta, fasal lu la soob booy jàng ak xasida ci sama xasida yi nga xam def naa ko lu njëkk may gi jógee Jolof muy Mbàkke Bari, wala ma wax ko ca at moomu njëkk may génn. At moomu nag tilka sana mooy 1313, wa amma ma qablaha fala, bu dee la ko jiit nag moom. Kon ati tumuranke yi, ati jihaad yi sëñ Tuubaa doon def mi ngi tàmbalee ci atum jay sasin. Ba tey jay sasin mooy amul xuruj, mooy at mi nga xam ne ci la sëñ bi génn. Tey waxoon naa ko, ci la safarul xuruj tàmbale, ci la safarul xuruj tàmbale, ci la safarul xuruj tàmbale. Sëñ bi sax nee na taqabalallahu tabaaraka wa taala min kaatibi haadihi al-huruf ma katabahu min aami jaysin ilan xadaa'i shahbaani jamsin. Yàlla nangu na Ci ki bind araf yi lim bind tàmbale ko ci 1313 ba ci mujjantalu baraxlu atum 1343 ci gàddaay gi. Naajaytuhu bi xalami min jaysasin wa xaadili jasaahu min jamsasin. Diyeel naa ak sama borom ci sama xalima tàmbale ko atum 1313. Fay ga nag sun borom jox na ma ko tàmbale ko ci
Ak miskin yi ak ñiy baayo Moslukat yi waaju ñëw nga waayoo.
jamsasin. Kon loolu am na solo. Kon at moom mooy atum amul xuruj, mooy at bi nga xam ne ci la génn. Wax naa ne mooy at yi nga xam ne mooy safarul xuruj yi, safar yi nga xam ne ci la génn gi am, ci la tumuraanke am, ci la nattu yi am, mi ngi tàmbalee ci jëy sa sin. Mi ngi noonu. Mooy moo tax sëñ bi nee na li jam sa sin min jay sa sin xawaytu fillaahi wa rasuli ma nawaytu. Li tàmbalee ci jay sa sin ba ci jay sa sin, mboolem li ma doon yéene woon ci Yàlla ak yonent bi làq naa ko. Am na beneen li balsa sin min jay sa sin xawaytu fillaahi wa rasuli ma nawaytu, la ko tàmbalee 1330, 1313 ba ci 1332, la ma doon yéene ci Yàlla yépp ak ci yonent bi làq naa ko. Kon gis nga jay sa sin googu point de départ la. Kon mooy amul xuruj, mooy atum génn gi dem ci tumarank gi, waaye mooy amul balaa, mooy atum natt ba 1313, mooy amul irtiha, mooy atum laxas ga, mooy amul mawti maanan, mooy atum deegi ci maxna, mooy amu taxliyati, te mooy at gi nga xam ne sunu borom da koy fóot ba mu set. Lii ma wax yépp nag lu ci ne Sëñ Tuubaa moo ko waxal boppam, danaa ci ñëw suba. Fu Sëñ Tuubaa waxee ne jay si seen mooy amul xuruj, fu Sëñ Tuubaa waxee ne mooy amul balaa atum natt ya, fu Sëñ Tuubaa waxee ne mooy amul irtihaal, danaa ci ñëw suba. Fu Sëñ Tuubaa waxee ne mooy amul mawti maana, mooy deeyu maanaa gi moom jay si seen mooy atum taxliya, at ma nga xam ne dañ koy fóot. Incha allah loolu suba incha allah ci laa fas yéene ñëw ak yow ngir bañ a guddal. Waaye gis nga daal jay si sin mi ngi noonu, dafa marqué Sëriñ Tuubaa. Jay si sin mi ngi noonu, at mu marqué Sëriñ Tuubaa la, nga xam ne Sëriñ Tuubaa weesu na ko lu yàgg di ko fàttaliku, di ko dund. Waaw, jay sa sin moom seet naa ne marqué na sëñ bi, waaye tal sa sin moom itam atum tal sa sin nga xam ne ci yenn riwaay yi ci la sëñ bi digle màggal gi ci yenn riwaay yi. Te it mbindum Sëñ Tuubaa it ko wax seetantal da nga ci gis it luy firndeel loolu. Moom itam at moomu noonu la marqué sëñ bi, du ñàkk danañ ci ñëw incha allah. Kon 1313 tolloog 1895 mi ngi noonu, at la moo xam ne dafa am solo ci dunduk Sëñ Tuubaa. At la moo xam ne mooy atum tuub gi ci Sëñ Tuubaa, tu dëgg dëgg tuub, mooy atum génn gi, mooy atum feeñal liggéey bi. Point de départ la, ndax xaside géej gi ci la tàmbale ba ci baksasin, muy fukki at yooyu, te mooy atu jihaad yi, ati tumurank yi, atu nattu yi, safarul xuruj yi ci la tàmbali. Waaye ba tey mooy atum déegi ci maxnaa, atum taxliya bi nga xam dañ ko doon fóot ba mu set wecc. Kon jay sasin mi ngi noonu, at la mu marqué dundu sëñ bi. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ñu fekk màggal gi te rafet nañ ko fekkee, te ñu defee ko màggalee ko ni ko borom bëggee, te la ca borom digge yépp Yàlla nañ ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.